Yëpp di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool te ànd ak wér. Ah, xaw nañu am nag tuuti jafe-jafe moom. Ñoo ngi ñaan nag suñu boroom li ñuy yëg suñu xol mu may ñu suñu làmmiñ mën kaa tudd, waaye dina jafe lool nag, waaye nañ ko jéem nag moom, nañ jéem, waaye daal dinañ am jafe-jafe tamit. Ginnaaw gaa yu baax yi li ñu wax yépp, ñu ñëw di si bëgg a safaat ay kàddu, dina xaw a yéeme lool, ndax ñoom li ñu wax leer na lool te dañuy ragal nag wax ba pare comme ni saa wax wax ji di suufe. Waaye bu ñu sañoon nag, comme ni sëñ Muntaxa di wax, suñu waxee wax ji am njariñ, loolu moom bu ñu sañoon mu mate ko, waaye yéen a ji moom am nañ ko. Lu ñuy wax nag xamuñu ko, waaye xam naa daal lu teew suñu xol daal bëgg nañ koo génne. Bu jaxasee wax ji nag ñu jégal ñu ko, su ko defaree tam ñu xam ne suñu borom moo ko bëgg a defar. Waaye li ñu bëgg a wax daal mooy wax day tangoom seede. Te sëñ Racine, dama xamul ndax gars yi déglu nañ ko sànq bi mu waxtaanam déet, mais li motoon a wax ak li ñu fi dajale yi wax nañu ko. Loolu moom xaw ma ndax gars yi teewal nañ ko déet, waaye dañ ne woon su nekkee waxloo nañ ñu, dañuy def lu dul wax day tongoom seede. Mooy ne li mu wax yépp mën nañ ko misaal ci fii ku nekk. Sëñ Mbàkke wax na ay misaalam, keneen ak keneen wax na misaalam, waaye gars yi fii damay wax ne nit ñi ñun fii kenn du fi malaaka, ay nit lañ. Léeg-léeg étudiant day dugg sama bureau wax a wax a wax ba tàng, ma ree ko, ma ne kii daa xamul ne man nekkoon naa étudiant comme moom, wala dafa foog ne man je suis tombé du ciel. Am na bis benn étudiant ñëw sama bureau toog ba yàgg, xam naa xëj na fi mu jógee daa tàngoon nag, loolu moom mën nañ ko koo nangul. Mu jekk ne ma da ngeen di toog fu sedd fi, ma ne ko ci naaj bi lañ jóge, ci naaj bi lañ jóge, on n'est pas tombé du ciel. Ñun octobre 2000 la ñu orienté woon UCAD, ñu dem. Am na seen yooyu ñu def mooy xawma codification, ay 2 heures du matin ngay ñëw appel, buñ la ratee boo ne woon numéro 2 yaa ngi dem sa suuf nga jëm. 4 heures du matin ñu defaat appel, buñ la tuddul, boo nee Alioune Badara ñu naan ñëw naa ñëw rek fomp nañ la, da ngay commencé waat rangaat. May dox ba yàgg rek dajeeg kilifa gu baax, ñu ne ma ci leeru sëñ Abdoulaye ji la bokk. Ma ne ko sëñ bi daa am ay néeg yu ñuy joxe fii te dama ci bëgg am. Mu ne ma tàllalal, ma tàllal, xaw ma lu mu bind sama loxo de, mais am naa néeg 25K te sonnu ma ci. Ñu dem ba man bañ ma joxee sama clé chambre, nii laa ko téye sama loxo UCAD di ko yëngal, di dem di dox di dem, maanaam buñ ma ko mënee jéggal, maanaam di bonde di dem ci campus bi. Mu wóor ma ne fii moom bu ma defee ay weer, waaye loolu gaa yi naan sànku danaa ko def. Ma xëy rek sama téléphone sonné, ñu ne ma orienté nañ la UGB. Ma woo sama waajur ne ko dañ maa woo ne ma orienté nañ ma UGB. Mu ne ma looy def? Ma ne ko dem, parce que fii yëg naa ne su ma fi toogee moom du dox. Ma dem UGB, ñëw fekk fa daayira Mafatihul Bichri. Saabu ñu ne du fóot boppam, mais sëñ Abdoulaye dafa wax ne murit bu joxe woon milliard dem ci télé bi wax ko, jubluwu si ngisal de, dafa jublu jàngale. Mais ñun nu ñu mel ba kenn duñu wax ni Mafatihul Bichri moo ñu ko def. Ba ñuy dem UGB, maanaam du ñu woon kenn, ba léegi duñu kenn nag, mais au moins léeg-léeg ñu tudd ñu, bu ñu waxee ci daayira yi ñu naan jeng nangam nangam. Sëñ jeng gi nag li sëñ Tuubaa waxoon la rek, mooy dañoo mooy li sëñ bi naan dañ naan, xam nga fi mu ne nii benn waay bu toog fee di kocc koccal sax sëriñ lañ koy wax, benn waay buy buxaaba ñu ne ko sëriñ. Sëñ bi nee na loolu la bokk ak ñoom ci turu sëriñ bi, liñ leen di wooyee sëriñ, mais bu ñu demee yomal xiyaam ku nekk di nga xam yow yaay kan. Kon lu tax ñun du ñu appesantir si naa bu la ñu wax sëñ Jeng, mooy dañoo jàpp ne rek ab baat bu gaa yi di wax la rek, mais xam na ne duñu ay sëriñ. Waaye comme mun ñu leen koo teree wax, am man am na ñoo xamee ñu ma daan àndal ñoo xamee ba tey xamuñu sama tur, seeni waajur sax xamuñu sama tur, dañuy wax sëñ Jeng sëñ Jeng. Te loolu wax naa ne Mafaatihul Bichri moo ko def suñu. Moo tax ñun dañuy wax ne fépp fu ñu mënti dem ak nu ñu mënti mel, mënuñoo fàtte UGB, parce que foofu la ñu forger. Kon tamit ku ñëw fii def fi ay at génn te forger woo du ci mooy li ñu ne dafa am ñaar ñu doon werante.
Ñu ne nañ xool ku gën a gëm, ku sa sëriñ ëpp doole. Ñu diir garab gi, benn waay diir, ab murid la, diir jamu, keneen ki diir jam. Murid bi am honnêteté ne su fekkee diir naa garab gi jamuma de, si man la, waaye du Sëñ Tuubaa. Ñu ne garab gi daa buddeeku. Kon mbir mi du ñun, Sëñ Tuubaa la. Kon ku ñëw si barab bii nekk fi, fekk fi Matlabul Fawzeyni, def fi 2 at, benn at wala ñaata at yow fi def fa def, nga génn amul dara lu soppeeku si yow, si yow la, waaye du si daayira bi. Kon maanaam suñu amee pas-pas bi gaay wax, am yëgte ji, lu ñu bëgg am mën nañ ko am. Sëñ Abdou Lahad nee na 10 murid bu ñu dajee wax wax yu la, bu ñu waxee woon asamaan seen wàcc sax day wàcc. Kon ñun lu ñu amul rek nañ ko xool suñu bopp, nañ xam ne ñun ñoo demagut. Kon loolu misaal mi la, mooy li ma wax ne rek, li sëñ Racine wax ne wax joo nekk day tungoom seede. Mooy ne man kenn mënul dugal sama bopp man ne boo ñëwee université, boo bokkee daayira daf lay gàllankoor si lu mu mënti doon. Déedéet, loolu moom kenn mënu ko dugal sama bopp, parce que xaw ma lu ñu naan daqaar du óom ku ko maccut, te li mu saf ku ko macc moo ko xam. Sëñ Tuubaa nag moom du ay affaire de waxta kii ne Pastef kenn du ko réunion. Mën nañoo toog fi naan nañ def lii aalu aalu, bu ñuy génn fii aal ji di rees. Pastef kenn du ko réunion, te aal day rees. Kon gars yi màqaama la ñu war a am, maanaam loolu dafa war a ne si ñun. Te puissance moom ni ñu koy waxee dëgg, puissance dëgg nekku si ay naan man maay kii maa am lii, déedéet, loolu yëpp fii lay yem. Bu ñu fiy wax DG wala ko fu yii lay yem. Puissance dëgg mooy tàng jër di lakke, tàng jër di lakke. Ñun bi ñu nekkee UGB amoon na ay jëm yoo xam mën naa citer seen tur, mosuñoo jàkkaarloog ñun nañu bu leen def nangam, mais mosuñoo sañ a def nangam seen kanam. Loolu mooy puissance. Maanaam dañoo war a fexe ba fu ñu seen sëñ aleloo bu xeet la ñuy def, daw laaxatu ji, xam ne néew ñu si li ñu war a ne. Loolu mooy puissance. Mais puissance nekkul fii naa man maay di wala déedéet, mooy tàng jër di lakke, loolu mooy puissance. Kon loolu mu ngi fii te am na fi. Kon li ma waxoon sànq ne bu ñu kenn gëmloo ne daayira mën nañoo tardé, déedéet, parce que comme li wolof di wax rek, ku newul si lii, ku newul si xaw ma bu gudd bi, yaa ngi si bu gàtt bi. Xaw ma lu waa ji xoromu joo doon wax naan ku boxamul yaa ngi yëy, ku piisut, ku xoolu yaa ngi piis. Kon sëñ Fallou lu leer la ñu waxoon, sëñ Tuubaa mi buñ ko xapp-xappal, nañ ko xool xoolub jàkk, buñ ko téye ni nii di kii, nañ ko ne téye naq tiw téye. Loolu kese la. Maanaam nit day am fulla, am fayda. Maanaam ñun am nañ référence bu doy sëkk, sëñ Tuubaa mu ngi fi, Cheikh Ibra Fall moo woon a yoon bi. Tey mooy li ñuy wax ne képp koo fi noonu doo ab murit. Tey jii su ma ne woon Mbàkke ma doon doo murit, bu may génn fii du ma yegg sama kër, dinañ ma saax-saaxee rendi ma. Waaye est-ce que ñu ngi jëf jëfi murit? Est-ce que ñu ngi jëf jëfi murit? Sëñ Tuubaa moom lépp lu ko waay di wax nga waxoo ma comme masalan bi mu nekkee ci loxoy tubaab bi, loo koy mënti wax na nga ñaan Yàlla yoo mu dëppoo li neex Yàlla. Waaye bu dëppoo la neex Yàlla ak koo mënti doon, loolu moom yaay xaar, mais suñu borom Sëñ Tuubaa du xaarloo Yàlla mukk. Léegi ñun pourquoi ñun mooy li Mbàkke waxe rek, misaal bi mu joxe. Pourtant fii tey kuñ fi ne woon prof bu fi ne woon étudiant bu subaa boo deful nangam ma def la nangam, doo nelaw ngir xalaat loolu. Sëñ Tuubaa ne nangam, yow nga naan non, c'est que su ma nangam nangam. Kon bu kenn nax sa bopp, Sëñ Tuubaa moom kenn mënu koo nax. Kon nag wax ji dina gudd, dina gàtt, mais mbir yi xol la. Làmbi xol nag lafañ dina toog ci kaw lal ba mu daan. Gis nga buñ noddee fajar, buñ noddee fajar, mag ñi ñooy jóg cokki cokki dem jàpp seen. Xam nga fu puissance bi nekk? Ci xol bi. Nga gis yambar mu mel ni man ëpp leen kàttan foofu, tëdd di nelaw di ba yàndoor, te ñoo ko ëpp kàttan. Mag mi jóg, kàttan bi ci xol bi la nekk. Kon na xol yi Sëñ Tuubaa na ci nekk. Murid du réew, murid du réer, murid du rëy. Kon nañu wàcce waat suñu bopp, dox ci kaw suuf si, te xam ne ay nit rek lañu, ku dul juum amul. Suñu maam li Sëñ Tuubaa wax ci téere bi, sëñ bi denc na ko sax, xam naa de bañ gaa yóbbu ko. Muy am na benn téere bu sëñ Abdou Khadre génne fan yi, tudde ko Kàddu Murit. Sëñ Tuubaa da ne li ñu Yàlla digal yépp nañ ci nekk, liñ ci mënu ñu yéene ko, li ñu Yàlla tere yépp ñu ba ko, liñ ci mënta ba ñu tuub ko, mais duñ ay malaaka. Ñu am pas-pasu liggéey Sëñ Tuubaa, Te ñaan suñ borom Sëñ Tuubaa defal ñu taalibe gu ñu nangu. Maanaam ëpp na nag, ëpp na ay murid di ànd ñu naan diw daa mere diw, diw bu gisee diw du ko nuyu, diw bu gisee diw nee lay jaar, te boo ko nee doo murid mu bañ, mu faagaagal la. Kon nañu jokk bokk lislaam gi, comme ni ko sëñ Saalu daan waxee, innamal mu'minina ixwa faslihu bayna axwaykum. Bu ñu yem rek si naan ay sama mbokk taalibe, waaye nañ rafetal nekkin wi. Mbokku taalibe bu gisul moroom rek da ko war a wëri, te ñu am kilifa. Sànq ñu ngi wax sëñ Muntaxa, am kilifa rek moo ko may lu mu am. Nañ am kilifa, te kilifa du tuuti. Kon kii la suñu borom def muy kilifa ak daayira bi. Man loolu laa leen wax de, ma ne man sañu maa wax loolu, bala maa wax dara dinaa ko laaj moom lu mu wax, donte ne ay magi at moom du dara, ay at du dara, pas-pas bi moo am solo. Moom la sëñ bi jiital, ku Yàlla jiital, ku ko jiital jiitu, ku ko jiitalu des ginnaaw far juutu. Kon nañ ami teggin, def suñ ñun ñëpp ñu def suñu bopp, ku gis sa morom def doo fi ne sa bopp, maanaam ñu fonkante, maanaam am kilifa. Delloo si nag murit gi si orthodoxie ba mu amoon. Sëñ Saam dafa wax ne Sénégal am na lu ñu am, waaye bu ñu dof dofloo tamit nag ba def li ñëpp def nag, dootul lañ amoon ñu ñàkk ko. Mooy bu ñu dof dofloo ba ñàkk a fonk suñu kilifa yi, ba ñàkk am suñu taalibe gi ñu am akas néew ñu bañ koo fonk, dañuy yam ak ñëpp. Te loolu waruñu koo seetaan, waruñoo mujje nag puso muy réer. Kon liggéey bi li sëñ Muntaxa wax rek, bu mu laal suuf ba keroog ñu dajee sëñ Tuubaa. Te yaakaar naa amul benn murit bu fas yéenee dajee sëñ Tuubaa di sëgg. Kon bu ñu nax suñu bopp, pourquoi pas nous? Lu tax ñun mënuñu ci bokk? Boo ñëwee droit 1000 étudiants, 16 jàll. Saa waay loolu la wax, pourquoi ñun mënuñu bokk ci 16 yi? Sëñ Rachid loolu la wax, dane waajuram da ko doon wax ne demal bokk ci ñuy jàll. Man su ma nekkaan ba ma nee UGB, su may dem seet résultat, ci suuf laay commencé di xool ci kaw. Su ma gisee Dieng rek dem naa, dama naa man la. Du ma sax lijjanti Alioune Badara ji, Dieng bi rek laay wër. Su ma ko gisee rek dem naa ne jàll na. Donc lu waay mën a def fii, ñu lu tax mënuñu ko def? Wax naa ko barki dem réunion, ma ne leen UGB ay étudiants lañ, UCAD ay étudiants lañ, ñun ñi ay étudiants lañ. Kon fu daayira Majmahun Nurayni yegg ci tur, ma faatul Bichri yegg ko fa sa tur, Hizbut Tarqiyyah yegg ko fa sa tur, ma fa mat la bu fasé mën na ko fa yegg si tur. Kon nag loxo yi mu mbir yaa ngi noonu suñuy loxo. Waaye nag li ñuy ñaan nit ñëpp mooy nañ wàcce suñu bopp, ñu dox ci suuf, ñu defan ñu maam ñu jàppante daal. Bu fekkoon ne mënoon nañoo transformer ñun suñu jëmm ba lépp lu waaye nar a loru ci daayira bi ñu loru ko ñun, billaahi ñu def ko. Mais nañu suufeel suñu bopp, ñu jàppante ngir Sëñ Tuubaa, nañ jàppante ngir Sëñ Tuubaa. Te maanaam amul ku dox ci kaw suuf koo xamee nekkul ci lo, maanaam ñun lu ñu juumee sax biram mi war naa mën a ñëw nañu sëñ bi nangam nangam nañ ko defee nangam. Mais su ma ko waxulee rek ba pare di ma ko xoole, mooy li waa ji sëñ Racine doon wax ba pare, boo ñëwee fi doo ko wax, génn si biti di ko wax, loolu du ànd bu rafet. Ay murit duñu ànd di naxante, di génn di jëwante, loolu du murit. Kon nañu tàppe xol yi te ànd ngir Sëñ Tuubaa. Buñ ko defee fu ñu bëgg a yegg nañ fa yegg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.